Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fépp fu waay mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Ñu leen di bëggewaat bu baax, di bëggee réew mi, di bëggee bitim réew itam, ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Mbokk yi, ñëwati nañu wax dëgg Yàlla fi nga xam ne moom moo di Caaroy géej. Ku gis géej gi ne ci suñu ginnaaw xam ni dëkkub lébu la ñu ñëw, muy Caaroy. Sees fi nag doomu Caaroy, maanaam lébu bi, le grand champion Baye Mandione Senior, di rakk ci Baye Mandione. Miin ngeen ko bu baax a baax fii ci Zarak Vision, ndax yaakaar naa ne bii du première fois, bii du deuxième fois, te du troisième fois itam. Kon miin ngeen ko bu baax fi nga xam ne moom moo di site bu mag bi di Zarak Vision. Ñu seesi ko nag ngir waxtaan ak moom ci làmb, waaye itam bëgg nañ tam ñëw te parce que tey toog nañ fii nga xam ne moom moo ci gaal yi, dinañ ñëw ci histoire Caaroy yi, du ñàkk moom xam na ci astut bu ci xamul lu bari, ñu ñëw ak moom ci loolu. Waaye itam ñëw ak moom ci combat bi nga xam ne jël na ko digganteem ak Batista numéro 2 1, ak làmb ji nga xam ne itam Caaroy jëm na ko incha allah, mu ne war a nekk Bombardier ak Reug Reug. Loolu nag Jamaïcain moo ko tëgg, doon ñàkk ñu ñëw ci incha allah ci combat boobu. Waaye itam ñu nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ak mbokki internet yi koy suivre.
Waaw, maa ngi lay fay Mouhamed, di nuyu sa caméraman, di nuyu sa site bi Zarak Vision, di nuyu sama xarit ma fi àndal mi Sora, di ñaanal sama papa ak sama yaay Yàlla xare leen aljana ak mboolem jullit bi ñu fa fekk. Xam nga di la wax ni ma waaw yaa ngi Caaroy, welcome.
Maa ngi Caaroy, yaakaar naa ne Caaroy moom koo xam xam ni dëkkub lébu la. Histoire Caaroy loo ma ci ñamal ak lu la ci mag ñu wax?
Histoire Caaroy?
Waaw.
Da nga naa ma comme nii mais.
Taarix bi, maanaam taarixu Caaroy.
Ah, Caaroy moom, Caaroy daa yaatu. Caaroy dafa yaatu, maanaam rëyul, mais tamit Caaroy dafa yaatu. Histoire Caaroy moom liñ ci xam a xam a xam a xam bëri na bëriwul. Waaw, moo tax Caaroy daal moo ngi nii. En tout cas daal dëkk bu am jàmm la, dëkk boo xamante ne ñu bëgg nit lañ. Ñoom jàmbur sax moo leen gënal ñu fi dëkk. Waaw, loolu daal xam naa ne xamal naa leen ko.
Ok.
Waaw, te bëriwul ay affaire comme li am si yeneen gox yi, ay agression beeg. Jël alalu jàmbur ak yooyu noonu. Te c'est rare ngay gis booy boo xamante ni day di jëfandikoo yu bon ak yooyu noonu.
Ok.
Loolu moom rare na Caaroy. Loolu moom suñu waajur yi tàggat nañ si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, Caaroy daal moom.
Waaw.
Gisuma ci dara loo xamante ni daal lu yéeme la daal pour man.
Mais dëkk bi nu mu bindoo, parce que xat na nag, xat na.
Waaw, Caaroy moo tax kenn mënu fay def dara loo xamante ni lu umpe la.
Waaw.
Ñun ñëpp ay mbokk lañ. Caaroy ñëpp ay mbokk lañ. Dañ naan la fii di boo fi xeexee nit sax ba gaañ ko, dañ naan la perte nga. Ndax boo demee noo def mbokk feeñ. Te mbokk bi ni muy feeñee day jigéen trop ba nga xam ne doo mën a def dara, comme ay dem ay police ak yooyu du si mën a am. Moo tax it lépp dañ koy rafetal ñun waa Caaroy. Dëkk bu neex la, dëkk bu am jàmm la daal.
Waaw, te gis nañ wax nga ko sa biir wax sànq, yéen ñëpp ay mbokk ngeen. Tey su ma demee ci Coly Faye mu ni sama diggante ak Baye Mandione dafa am lu ñu boole, su ma demee ci Brise de Mer ba ci ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi Caaroy, mbokk googu lan moo ko andi?
Waaw, ñun Brise de Mer. Papam ak sama papa ñoo bokk benn baay bi leen jur. Brise sama mag la. Coly. Coly Faye numéro 2 yaayam. Non, papam ak sama yaay ñoom ñaar ñoo bokk seen papa. Kon Coly tamit sama mag la. Coly yaayam sama bàjjen la. Papam sama papa la daanaka. Waaw, fii ci arrêt daal affaire dafa jigéeyante trop. Ba nga xam ne ñun ñëpp ay mbokk lañ.
Ok.
Ak yeneen ak ñoom Issa Pouye ak ñoom ñëpp Issa Pouye. Tamit loolu li ma bokk ak Brise noonu laa bokk ak Issa Pouye.
Ok.
Ak Khadim Ndiaye numéro 2. Xam nga. Caaroy daal luñ maanaam ñun ñëpp ay mbokk la ñu ne Lépp benn famille bi la daal.
ay mbokk ngeen. Mais mbokk googu est-ce que tax na ngeen booloo yéen ñëpp?
Ah waaw, ñun booy booloo nañ. Ndax tey
Ah mais booy nga wax. Xam nga Caaroy booy ay booy rek nekkuñu fi.
Waaw, mais xam nga nit ku ne ak sa génération. Man li ma fekke génération ma fekke man musuma am xaar ma Yàlla muy mag ak xale. Muy si wàllum écurie. Musuma si am ak kenn xaar ma Yàlla. Ñëpp jàmm lañ seex xam nga. Waaw, moo tax ma ne la ñun booy ak li ma fekkee ñun jàmm lañ seex.
Ok. Jàmm jooju du dem ba réer wala du dem ba génn fi, ndax munoo yaakaar loolu mu dem ba jàmm jooju comme ni ko seeni mag nekkee woon fi mu ne xas-xas loo yi am ci léegi, ndax mënul dem ba yéen nekk ci gone yi lu mel noonu nekk ci gone yi?
Non, loolu moom mënul na ci xale booy quoi, ndax booy ñun dañoo mental de fer bu dëgër la ñu am. Tax entraînement moo ñuy boole, buñ paree ku ne dem sa yoon ndax ànduñu quoi.
Waaw.
Mais buñ gisee buñ dajee entraînement da nga naan ñi ñooy ànd chaque jour. Mais ku ne am nga say copains yoo xam ñoom ngay àndal. Mental de fer boobu noonu Yàlla mu ñu si dimbali ba nga xamante ne Duñ réeroo daal.
Ok.
Waaw, ñi mën a ànd ñooy ànd, ñi mënta ànd duñu ànd. Mais heure entraînement buñ jotee dinañ ci def li ñu war yëpp, comme combat ñu dem taxaw la.
Ok.
Mais comme cas ay mag ñi li ñuy def ak wala rakk yeeg yoon ñu ñoom loolu moom intéressé wu ma quoi. En tout cas maa ngi seq ak ñëpp jàmm.
Ok, ñàkk jàppale mu ni loolu dangeen koy jooy itam.
Waaw, caaray moom su waay man moom bu démb doon tey su ma leeroon su ma duggee ci làmb nii lay mel, wóor na Alxuraan du ma dugg.
Lu waral loolu?
Barki Mouhamed, amuñu jàppale. Barki Alxuraan amuñu jàppale. Yow si li lay fay si ngay demee dem si sëriñ, dem ci def sa regroupement. Am ñoo xamante ne dañuy yaakaar ci yow nga def fajal leen ko. Loolu yow te li lay fay matul dara, ñun mbëri ndaw lañ. Te amuñu jàppale. Man musuma am combat ku dëkk caare jàppale ma 100 000 francs. Ak li ma bëri si combat yëpp musul am. Barke Alxuraan 50 000 sax musuñu ma kaa jàppale su dëkk caare.
Ok.
Mais nag ba may dugg si làmb opté wu ma woon comme ñu may di xam nga di dem si nit ñi ñu may jàppale wala may dem di wax samay soxla ndax dama gëmoon ni man maa optel sama bopp, maa si dugg, war naa cee mën a am li gars yi am.
Waaw.
Mais dama dem ba ci biir xam ne làmb buñ la jàppalewul carrément li nga ci war am doo ko ci am.
Ok.
Waaw, man dama dem ba ci biir doo nga xam loolu. Moo tax ma ne la si biir yi wax bu dem ma doon tey su ma leeroon nii laay ñàkkee jàppale ci caare gi, war na Alxuraan du ma bëre.
Mais manqué jàppale gi ci lan la? Dafa am ay kilifa yu fi nekk yor xaalis te dimbaliwul leen, wala Thiaroye sax est-ce que mel na noonu comme ni Parcelles mel, am ay promoteur, am ay nitu valeur yoo xam ni am nañu alal bu ñu dimbalee mbër yi, est-ce que am na Thiaroye?
Non, c'est que maanaam nit ak alalam man du ma la ci mere.
Waaw.
Waaw, man nit ak sa alal du ma la ci musa mere ndax yow yaa koy liggéey, yaa def say sacrifice ba am ko. Sans comprendre. Mais bu dee li am Parcelle am Géejawaay, Pikine amul caaray.
Ok.
Même bu fi amee tamit, ah man gisuma ko quoi. Ndax tey ku si mel ni Parcelle.
Waaw.
Parcelle tey ñoom jooyetuñ dara.
Waaw.
Parcelle seen i xoolal ñu juboowee rek. Igiri baa ngi igiri ci Parcelle moo dàq igiri ci am si Sénégal yëpp. Ñu wax ko wax sa waaxu ni naan wax sa mbaaxu waay du wàññi sa mbaax dara.
Wàññiwul sa mbaax dara. Aha.
Déggoo nañ, yéenante nañ jàmm te doo dégg ci wax yi sew, doo leen si dégg. Sans comprendre? Doo leen dégg si benn wax bu sew. Igiri Parcelle ay nit ñu am mental d'affaire ñoo fa ne, ñu yéenante. Mais caaray ñun des fois ñun da ngay am sax war a def lu ndaw rek ñu profité di ci wax yoo xamante ni sax yow dalee leer ni li ñu lay waxal ni du sa jikko.
Ok. Maanaam noonu gi dafay bari daal.
Sans comprendre? Voilà, day bëri des fois détaillé noonu.
Waaw.
Moo tax man damay obligé ay détails jàmbur ak nga may wax ay yii ak naa mooy loolu. Su ma na comme su may wax si yow sax mu leer li may wax si yow neexatu la. Barki Mouhamed damay mujj stand by, dootuma wax si yow dara. Waaw, ndax li may wax noonu si yow su ma ko waxee sama bopp xëy na mën na maa jëriñ.
Waaw.
Caare dafa ne dëkk bu naqaree wax. Dëkk boo xamante ni maanaam da ngay def téeméeri baax nga def benn erreur bu ndaw rek ñu exploité ko.
Waaw.
Mais nag am na nit ñoo xam nit ñu baax lañ. Waaw, am na nit ñoo xam nit ñu baax lañ, am na ñoom dañuy xalaat liñ leen daan jëriñ avant. Boo leen defee benn erreur bu ndaw sax dañ naan ah garaawul booy la, dañ ko rectifier dina ñëwaat. Mais nag am na nit ñu baax nag.
Ok.
Mais man Baye Mandione Junior moom fi ma toll si làmb sama dootuma waxati si benn mbër.
Dootul waxati ci benn mbër.
Comme di ci wax comme di wax ay wax yoo xamante ni lu négatif la wala lu positif. Sama carrière daal ba ma loo ma si laaj man dinaa la si tontu.
Ok. Am na solo comme li nga ko tuddee sànq, sa mag la moom Brise de Mer 2 keroog génn na fi arène nationale bëre mu ñàkk ko te yéen a ko daroon indi ko waaw.
Non, ñàkkul sax, arbitre moo yàq làmbam.
Ah.
Arbitre moo yàq làmbam ndax boobu Siteu moo ngi bàkku. Pa boobu ne si xaw ma ñoo ko bàyyi xaw ma.
Père ñoo ko bàyyi.
Waaw, yàkkam di naan combat bi soof na xam nga di perturber arbitre ba nga xamante ne arbitre xamul sax lu muy arbitre bu yàkkamtiwul lu dul combat bi jàll ba Siteu tuus xam nga bañ mën a concentré wu ñoom si xam nga. Loolu daal moo yàq combat bi ndax benn avertissement la am Brise. Loolu moo yàq combat bi mais sax Super Jamono dafa fa dara loo xamante ni war nañoo avertissement Brise de Mer loolu yanul sax maanaa.
Ok.
Mu nekkoon combat bu mu fonkoon Brise, combat boo xam dafay daj ay coono.
Waaw.
Waaw, ku ko xam-xam ni moom day daj coono ci làmb. Mu doon nit ku baax, nit koo xamante ni wóor na alxuraanu karim bu mbëri caaree meloon ni moom kon caaree avancé na. Xew xoolal man su ma amee combat dama koy woo nekk booy am naa combat rek. Moom moo may forcé ñëwal entraînement, man damay forcé entraînement man. Del ñëw entraînement.
Ok.
Waaw, fooy suba dañuy contact, ginnaaw suba nañ dem salle, nañ dem dinya. Foofu dama koy ñaanal mu am carrière bu gën sama bos. Brise nit ku baax ngi noonu, wóor na alxuraanu karim. Nit ku yëg nit, nit ku bëgg mbokk.
Ok.
Waaw, mais nag foofu defet amu fa. Arbitre moo def la nga neex rek.
Déet, mais Défaite bi yéen lañ ko jox, loolu moom lañ ko bañ.
Mais ku xool Brise mu daan. Waaw, mais loolu ah, Siteu ngi nii moom lañ jox defet. Mais daa mel ni moo daan.
Waaw. Mais est-ce que bokk na?
Ah, benn avertissement la am Siteu.
Waaw.
Brise benn avertissement la am.
Brise moom man seetaan ma sax combat am xanaa.
Voilà.
Parce que bi combat bi di am boobu tous la, boobu tous Siteu mi ngi doon daw.
Combat bi c'est matu sax 5 minutes. Arbitre dafa def loo ko neex. Ndax Siteu moo ngi doon bàkku.
Ok.
Xam nga yaa ngi ne seetaanu combat bi ndax Siteu moo ngi doon bàkku.
Waaw.
Waaw, arbitre loolu la bëggoon nag. Combat bi ñun man bi arbitre ne temps bi daa jeex sax man erreur damaa jàpp. Mais nag làmb moom lépp destin la rek. Looy gën a dem di gën a am expérience. Mais keroog bi Cheikh Super Jamono man xam nga fan la demoon ne daa demoon entraînement ji non yaay même simee ko dama ne nekkul woon kii moo demoon Maroc dem entraînement ji.
Ok.
La fa neex yëpp Brise moo ko fa def.
Loo gis?
Parce que waaye yow mais arbitre nañ xoolaat li ñuy def daal.
Ok, am na solo, mais mi ngi ñaawlu nag ñàkk a taxawu Reug Reug ci combat bi. Gis nañ ko nag dernière minute yi ñëw na, maanaam dernière heure bi ñëw na moom Reug Reug, mais jóge na su ma juum réewum Dubaay la wax la jóge ñëw jàppale ko, mais dafa mel ni dafay merlu lim ko ñàkk a taxawee.
Waaw, mais loolu xalaatam la Brise. Xalaatam la wax noonu ak li nga xamante ne mooy yéenam. Ndax Brise ak Reug Reug ay gaan lañ. Tey Reug ba muy jógee Dubaay di ñëw waroon naa xam ne Brise day bëre.
Waaw.
Bu ñëwee waroon naa ñëw taxaw booy bi. Ndax Brise fu mujj di contacter dafay fu Brise fu Reug Reug di contacter dafay dem.
Waaw.
Est-ce comprendre? Waroon naa ñëw taxaw ko soutenir ko. Loolu lañ doon xaar ci moom daal.
Ok.
Mais ba mu ñëwee gis nañ ni si Siteu la dem ndax sax moom Siteu ay gaan lañ tamit. Mais yow koo xam ne yéen ñaar yéen a bokk fi ngeen dëkk te musula
Mais est-ce que jour boobu xamoon na Brise de Mer day bëre?
li bañ a xam.
Ok. Parce que dafa mel ni moom combat Brise de Mer dafa jeex ah, bi mu jeexee ba pare si la ñëw.
Loolu mooy lan. Non waaw, mais bu ñëwee même bu ñëwoon fekk sax combat Siteu bi jeex. Bu ñëwee toog na plateau moo ngi doon wax. Naka encouragé.
Waaw.
War na làmb nii la arbitre yi nii patati patata. Mais yow ba nga ñëwee waxoo ci moom dara.
Ok.
Waxul ci Brise dara. Te ñun tey ñun Reug mooy suñu mbër mu mag.
Waaw.
Ñun moom la ñuy ndamoo. Est-ce que comprendre? Tey moom waroon naa ñëw daan ne Brise kat nii la arbitre def nii yeeg naa ñoo ngi koy encouragé. Boobaa booy bi na xam ne kat kii yëg na ko. Mais ba mu ñëwee si dafa dem si Siteu direct dem ànd ak moom bàkku ñaanal Siteu te boobu Siteu bëreegul.
Ok, waaw.
Voilà, kon temps bu mu dem day bay ñaanal Siteu lépp benn la ndax Caaroy ak Jàmmagën benn la. Mais mënoon na ko see xajal. Waaw, ndax Brise moom amul mbëru Caaroy bu mu taxaw muy moom ak Ahmed Dem.
Ok. Waaw.
Moom Ahmed Dem rek laa gis comme ñuy def loolu. Ahmed Dem tamit noonu la mel. Moom du xaar sax nga woo ko. Moom da lay ñëw taxaw war na la kii ñii samay rakk lañ dama leen war a taxaw. Muy entraînement muy salle. Des fois moo la yeb ci otoom sax di la yóbbu la entraînement booy ñëw mu jëndal la reer. Ahmed Dem moom tamit nit ku baax la, nit ku bëgg entraînement la te nit ku mën a muñ la tamit. Waaw, xam naa Ahmed moom bu doon fayanto ci ay wax nii kon Caaroy sax suñu dégg ko.
Ok.
Mais nit ku am mental la, mental. Waaw.
Waaw, am na solo. Léegi jëm ngeen ci la su ma jumul le 24 décembre la. Reug Reug Bombardier, ban taxawaay la ci Thiaroye war a am ci combat boobu?
Waaw, di ci oo waa Caaroy ñëpp ndax tey affaire yi du combat Reug Reug kese. Ndax Reug moom li Yàlla def def na ko ba pare, moom mooy mbër mu mag mi Caaroy instant bi ñu toll nii. Est-ce que comprendre? Dañ koy ñaanal 24 décembre Yàlla may ko si jël bu gaaw ci kaw Bombardier. Ndax soxla nañ ko te ñun tey dañ koy ñaanal mu doon roi des arènes ndax moom moo gën a am priorité comme ni ñu koy waxee si France.
Waaw. Waaw, priorité.
Waaw, pour bëre ak roi des arènes. Tey bu daanee Bombardier combat royal lay bëre après.
Ok.
Kon dañ koy ñaanal ndam. Ñun fu mu ñu oo dinañ ko fekk. Jour combat ba lañ ci daan def duñ ci dindi dara. Dañ koy buñ ko yokkul duñ ci wàññi. Dem taxaw ko Yàlla may ko ndam. Te am nañ ci yaakaar quoi. Mais lenn rek laa koy conseillé.
Waaw.
Ñun ay mbër lañ comme moom. Ñun comme ni ñuy temps bi ñuy jël nii di ko wax si Reug Reug na am temps boobu noonu di ko wax si ñun. Waaw.
Ok, maanaam mu leen di tudd daal.
Voilà, non mais xam nga ñun bu ñu tuddul sax ñun ñooy tudd suñu bopp te ñoo ngi fayatal suñu bopp tamit.
Waaw.
Mais day doon lu rafet, day doon ak loo xamante ne affaire noble la.
Waaw.
Par exemple comme ni Siteu. Siteu moo génn Abou Niasse si combat mook Sa Thiès.
Dëgg la.
Toog Abou Niasse toog Sa Thiès toog mu ne ko même Abou Niasse sax yow su ma la joxoon ngembal Abou Niasse defal la bagage. Xam nga loolu day xam nga da ngay motiver ñi nga xamante ñoo ne sa ginnaaw.
Waaw waaw.
Mais chaque jour yow yaa ngi wax ak ñeneen di motiver ñeneen ñoo xamante bokkoo sax ñoom igiri. Loolu daal laa gis moom erreur. Te mu gën a fonk nit ñi daal. Waaw, ñi nga xamante ni yaa ñoom yeneen mayante doole nga gën leen a fonk. Mais à part loolu gisuma ci moom loo xamante ni lu négatif la wala loo xamante ni war naa ko cee balaame.
Waaw.
Ndax bu dee entraînement moo ma ko gën a ñeme fuuf. Ba bu dee contact moo ma ko gën a ñeme fuuf. Est-ce que comprendre? Bu dee dem sacrifice pour am ay ndam, rek moo ma ko gën a ñeme fuuf. Kon kooku amul dara loo xam ne dama koy yokk. Dama koy ñaax rek. Waaw, ndax ñun ñëpp ñoo bokk caaray.
Waaw.
Ñun ñii ñëpp ñoo bokk caaray. Man keroog bi muy dugg stade nee leen dajee si buntu bi.
Ok.
Barki Mouhamed. Nii leen dajee si buntu bi, mais ñi mu àndal sax ñoo ma nuyu.
Ah, xamee nuyu la.
Non, mais xam naa instant bi yàkkamti naa dugg stade.
Waaw.
Namoon na ambiance su làmb ak yooyu noonu. Ku si mel ni Birane moom ma nuyu ak Seex. Mais loolu lépp garaawul, xëy na noonu la mel. Mais tey man bu doon man, ma jógee Dubaay ñëw daje moom sport bi. Dinaa nga woon ne man yow ñoo bokk écurie na mën naa la. Si loo ne naka gars yi nuñ féete ne ko naka combat brise bi nu mu demee. Doog a dugg, loolu garaawul.
Waaw.
Mais damaa xam nit ki noonu la ko Yàlla bindee.
Ok.
Waaw, moo tax man lépp lu mu def rek dama naan ah garaawul. Mais nag ndam moom maa ngi ko koy ñaanal bu baax a baax ci kaw Bombardier.
Am na solo. Léegi fan la wànnante mujjee ak ay gëtam? Bi ma fi mujj, jamono yi fi mujj.
Waaw.
Boobu yaa ngi doon jooy combat.
Waaw.
Mais dafa mel ni léegi am na combat.
Waaw, am naa combat man ak Batista. Pambay Kaolack moo ko tëgg.
Waaw.
Mais amagul date, mois de février daal la wax.
Mais lu waral nga jël Batista? Parce que jamono yi am na jamono yu fi mujjoon doon naa la ko proposé, mais jàppee woon ko comme adversaire potentiel.
Non, xam nga journaliste tey moom da lay proposé rek.
Waaw.
Man na ne man laa mën a wax. Tey ma proposé adversaire, ma ne la ah combat la wala du combat. Mais man promoteur su ma owee ne ma sa combat ak diw, mu arrangé ma li ma fay arrangé ma. Te mu leer ma ne kii sama adversaire potentiel la. Dama koy jël bëre ak moom. Loolu moo boole Batista. Mu doon mbër mu ma respecté.
Waaw.
Xam ni man am naa combat. Batista ndaanaan la, kenn mënu koo bañ ci làmb. Làmb chaque jour man ñi ma bëgg a bëreel duñ bëgg a bëre ak man. Moo tax may tourné di bëre ak ay Batista. Wala may bëre ak ñeneen ñoo xamante ni sax man maa leen supérieur ci làmb. Ndax man kenn musuma may sens. Man ay combat 50-50 rek laay bëre.
Waaw.
Sans comprendre. Ma gis ni Batista mu ngi def ay preuve te nit ñi ñoo ngi koy commencé xam. Ma ne naa ko jël bëre ak moom, day ñaan Yàlla may ma ndam.
Xam nga ko bu baax, yàgg nga ko suivre.
Xam naa ko nii rek, xamu làmb. Su ma juumul am na ñaari combat ma fekk na ma stade.
Muy ban ak ban?
Mook Fils de Max.
Waaw.
Ak Ibra Gaabu xaw ma.
Ibra Gaabu.
Waaw.
Ok, Fils de Max, gis nga combat boobu nam ko def. Te Fils de Max bokk nañ ci ñu jox favori ci jour boobu, moo dàq xeex, moo ëpp doole.
Waaw.
Gis nga lam ko def.
Waaw, loolu moom wax naa ko signature yi sax. Bi ñu demee CNG bi ñu fa dajee. Nee naa ko Fils de Max combat boobu moom moo yàkkamti.
Ok.
Moo yàkkamti naa dañ ne ko yaa daa xeex, yaa ëpp doole. Mu ñëw ba def faux pas, booy bi daan ko. Loolu kese la.
Ok.
Mais man tey su ma doon bëreeg moom, loolu Fils de Max def du ma ko def. Waaw.
Boobaa lay def.
Taxaw jël sama temps bëreeg moom. Na man mënumaa jógee si sans verdict.
Waaw.
Ak defet ba ma jógee ba le passé. Kon Batista dama koo jël pour daan ko.
Mën nga koo daan.
Ah, su ma ko mën woon daan naa jël avance am.
Ku daax a bëri ci yéen ñaar?
Batista ay man instant bii nii.
Bëre moom da koy foyee sax, day dem ba sax ba di génn ci àll bi di bëre.
Waaw, mais man mii damay génne si àll bi di bëre.
Ok.
Damay génne si àll bi di bëre comme moom. Moom na ma dàq bëre, na ma dàq xeex, na ma ëpp doole, na ma ëpp sëriñ ak yëpp, mais jour làmba ji incha Allah may daan.
Yaay daan.
Waaw.
Ok, combat bi am na date ah wala amagul date?
Non, février la promoteur bi wax.
Février. Mais février dina la arrangé yow.
Ah waaw, normalement.
Ok.
Normalement ndax waa ji 20 décembre la ko bëggoon a def. Ma ne ko loolu du ma arrangé ba delloon avance bi. Xam nga man lépp lu may def day am preuve.
Waaw.
Dama defoon soog soogu mboto. Soog bu metti mooy sama sika bii nii.
Waaw.
Yoon sama genou bi mënul banku daal.
Ok.
Ma delloo avance bi, ñu dem wutal ko beneen adversaire ba sonn amul. Promoteur bi owaat ma. Ne ma xam naa dañ lay muy jëlaat joxaat la avance bi. Bàyyi la ba nga tane. Ñu doog a continuer combat bi.
Ok.
Ma ne ko amul problème, ma ne ko man Batista man bañu ma ko, bañu maa bëre ak moom. Tamit du ma toog sax di séance ni kii war na maa mën a daan. Mais nag nit ki chaque jour da ngay xam sa bopp. Bëgg a bëre du tax ngay jël yenn risques yoo xamante ni da nga koy bëre, ndax man waruma daanuwaat si làmb.
Ok.
Waaw. Instant bi nii booy dañ ma jox bopp. Damay ñaan Yàlla yaakaar gi ñu am ci man mu bañ a tas.
Incha Allah.
Ba jour ji bañ am dat ak jàmm ma jàpp Batista daan ko. Mais nag ku ma jox cër la.
Ok.
Waaw.
Waaw. Mais jox ko cër mooy li war ah.
Non, mooy yoon.
Waaw.
Instant bi képp mu nga doon bëree yaaw jaar sax dama lay jox cër.
Da nga koy jox cër.
Bàyyi ma ñoon joueur nekk du bàyyi ma ñoon joueur bi. At bu naan prix rek mu mel ni dala fiy jëlee léegi de.
Waaw.
Léegi damay taxaw comme ñëpp. Jël sama temps leewaatoo. Bu leeree ma dem, bu leerul ma taxaw.
Ok.
Waaw, ndax du yàgg ba ma reere ci stade bi. Voilà.
Am nañu mbégte bu baax ci fekk gën la fekk Caaroy. Di kontaan bu baax a baax ci émission bi ñu seq ak yow tey.
Waaw Mohamed, gis nga maa la gën a kontaan yow moom.
Même dama waroon génn sax, mais yow damaa xamul nan laa la war a def. Borom baax nga te vraiment nit ñi ñoo ngi lay suivre. Te say da nga am respect si nit.
Waaw.
Des fois am na journaliste yoo xamante dañuy ñëw di la imposer question yoo xamante doo xam fu mu jugee.
Ndeysaan.
Question yoo xam ne ay question yu réew la. Te dañ siy tontu far fos. Mais yow nit ki lu mu bëggul sax nga laaj ko sax doo ko laaj.
Ok.
Kon loolu mooy prof, nu ñu koy waxee?
Professionnel.
Professionnel.
Waaw.
Waaw, loolu mooy professionnel. Mais des fois da ngay gis journaliste yoo xam dañuy ñëw naan la lii. Te li muy leer nii ngay wax nii amul. Des fois ñu ne dugal ci ay détails yoo xam ne ay détails jàmbur la.
Ok.
Mais yow yooyu yëpp doo fi nga teg sa tànk nii bu si teggi dara.
Incha allah.
Maa ngi ñaanal nag mbiri caare yëpp, képp ku ci am combat Yàlla may la ndam. Ku ci amul combat Yàlla may la combat nga am ci ndam. Di ñaanal Coly Faye 2, suma mag la, suma xarit la. Maa ngi koy ñaanal, xam nga fi ni mu fi mu nekk nii metti na trop. Mais Yàlla moo ko bëggee noonu. Ndax ku xam Coly xam ne day entraîné, ah, te li làmb laaj yëpp da koy def. Mais des fois Yàlla da lay teg ay nattu. Ak Coly li mu bootoo moo metti. Ku dëkkul ak moom rek mënoo xam Coly daal. Waaw, mais nit ku jàmbaar la, nit ku bien la, nit ku bëgg mbëru caaray. Di ñaanal mbëri caaray yëpp, ndax man ñëpp laa séqal jaama. Di ñaanal sama benn xarit Adama Mar tamit, di ko ñaanal Yàlla may kat combat, ndax moom tamit gis nañ ni muy sonnee si ñun. Sans comprendre? Di nuyu caaray ñëpp, di ñaanal tamit sama benn grand góora bu bàyyi ma sëy, moom mooy ànd ak Siteu. Góora moto bi ma yor ni moom moo ma ko jox. Waaw, moom moo ko jox, billaahi, ne ma fayee ko nu la neex. Kon kooku fu ma taxaw dinaa ko wax, te bi ma joxee moto bi noonu la yàggee, musul taxaw laaj ma xaalis. Maa ngi koy sant bu baax góor, aw ma sa fay. Di ñaanal sama mag Imam Fall. Imam Fall sama mag bi ne Angleterre, moom may taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sama mag yi ñoom Nabilaay, aw ma seen fay. Sans comprendre? Ak sama grand Alaaj Demba, sama doomu tante Ami Diagne, Alaaj Demba maa ngi lay sant bu baax. Di gërëm tamit ku si mel ni Maam Cheikh Séri Maymuna. Maam Cheikh, ñooñu samay mag lañ, mais dañ may taxaw. Tey maanaam tey ñooñ bu ñu fi nekkuloon làmbaay dina ñaaw trop. Wër na Seydina Mohamed. Ndax fan yii passé amoon daj naa coono yoo xamante ni wër na Alxuraan ñoo ma siy génne. Maa leen sant bu baax a baax a baax, di nuyu waa Caare yëpp, xam nga. Di leen wax ne am naa combat nag, mais amagul dat daal.
Ok. Incha allah. Aja, kontaan nañ ci yow.
Waaw, di nuyu sama copain mandal tamit Sora. Moom moo ma tuddee doom ah.
Ok.
Waaw, ma fayam ndax bàyyi daa bàyyi ma ñu amul jabar amul dara.
Waaw.
Ñu tuddee la doom.
Ok.
Kon kooku boole waat na ma ci nit ñi daal.
Waaw. Ok.
Ak nga sant di nga gërëm.
Jaajëf.
Ak Aada Golo.
Waaw.
Sama copain bi Aada Golo. Kenn musu kaa tudd ci ay média, mais